Question.
Gis nga parti Sénégal, parti bu jot pouvoir ba ñàkk ko, pour mu jotaat pouvoir du yomb, mais mu tas tim du yomb, parce que pion la rek bu pousse, mën nga posté waat beneen. Loolu la Abdoulaye doon def, Abdou Diouf bi mu fi nekkatul, loolu la Ousmane Tanor Dieng dem si Yàlla si doon def, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Macky Sall mi it loolu rek lay def. Mais ñii mu indiwaat ci kanam nag, moom daf leen cee fekkoon, daf leen fekkoon ci kanamu combat bi, muy Pape Malick Ndour ak ki nga xam ne mooy Amadou Anne. Amadou Anne bi nguuru Macky Sall daanoo la ko ñu bari xam. Daanaka mën naa ne lañ ko xam, parce que ñi ngi ko xamee ci ñaari émission, mooy émission bu mag bi mu defoon fii Sen TV ak bi mu defoon ci Maïmouna Ndour, wane ci xam-xam bu leer nañ, Sénégalais yi commencé ko teg gët di ko topp. Pape Malick Ndour moom diirub dëkk bi tàng 2021 ba ñëpp laqatu.
Moo doon génn.
La doon génn.
Waaw.
Moom di wane ni boroom xam-xam la. Mais Pape Malick, boo gisee mu gën a fës moment bii, mooy ba jamono yi muy génn mënul woon fësal dëgg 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 li mu bëgg a feeñal ci boppam, parce que munoo nekk ministre ba pare am lu la tënk, nga wàññi ko, temps bi du la ko may, nga wàññi ko, mel ni da ngay opposé. Tey nag bi nga xam ne dem na ba nekkul ministre, benn temps tënkatu ko, ci liggéeyu boppam la nekk, amatul lenn lu ñuy xaar ci moom, te lépp lu jëm ci wàllu chiffre mën na cee joxe loo xam ne weddi ko du yomb, moo tax mu sonal gars yi. Léegi nag Macky Sall bu toogee moom di liir, te Macky Sall nag lu mën a xew da ngay nangu ni Macky Sall moom daanaka politique dong nga tax Yàlla sàkk ko, parce que politique dong la mën. Macky Sall ci fi mu jaar fépp ci wàllu politique daf ci am ndam. Damay faral di wax ne moom mooy njiitum réew mu fi nekk ba jóge fi dem, kenn gañewu ko. Macky Sall moo def 12 ans kenn gañewu ko benn élection, amul benn élection bu ñu ko gañee. Ba ci bi muy nekk, bi Abdoulaye Wade di nekk candidat, doon ko def directeur de campagne, amul benn élection boo xamante ni si mas na ko perte. Waaw, kooku nag bu demee ba toog Maroc tim, jàkkaarloog partem, jàkkaarloog Sénégal, jàkkaarloog régime bi, gis li xew, mais ba tey du ci génnee loxoom. Day daal di gis ni ba tey su defee ay remplacement, mel ni ko yor équipe football, mbir yi dina gën a dox, te balaa yàgg ci kanam tuuti dina defaat même chose. Ñii dafa def phase test di xool. Macky Sall nag li nga koy njëkk a nangul mooy cu nekk nguur gii moo ko bëgg a delloo si waat. Ñii biñ defee populisme jaxase Macky Sall ak peuple bi ba Macky Sall dem bañ jot pouvoir, dañu waroon simmi mbubb moomu, doon ay homme d'état, jàkkaarloog jafe-jafe sénégalais yi, fas ci yéene xëy, fas ci yéene gont, mu doon seen yitte, waaye defuñu ko. Dañoo diaboliser Macky Sall ak sénégalais yi ba Macky Sall dem, sénégalais yi mel ni dañ ko suur ngir liñ leen wax ci Macky Sall te nekku ci. Léegi nag Macky dem toog na pat seetaan ñii ak sénégalais yi, ñii continuer naan la Macky. Mooy li ma waxoon ci xale bi tëdd góor gi rek tuur ndox, mu ne kaay jël sa doom ji nelaw, yaay ji jël si ko, mu ne ko kon maa ngi waaj a feebar, tuuraat ndox waat ko te nekku fa. Ñii tey dañoo dem ba nga xam ne Macky Sall jóge na fi lu yàgg, lu xewaat rek ñu ne Macky Sall la. Suñ nawet bi du suñ nawet, nawetu Macky Sall la. Xaalis bi ñu leboon du ñoo ko leb, Macky Sall ko leboon. Te oto yi daanu, accident yi ci kaw tali bi du ñun, Macky Sall. Mais quand même bu yàggee sénégalais yi nag comme Macky Sall dem na 2 ans, yéen lu xew ngeen ne Macky Sall la. Kon est-ce que li ngeen doon jiiñ Macky Sall dëgg la? Sénégalais yi commencé waat doute, commencé waat gëstuwaat liggéeyu Macky Sall. Dégg nga am ni Moustapha Faye mu ne man damaa joxoon ñii sama nopp bi, ma ne ko ci sa biir yurga lañ yegg, ñi kenn du leen jox nopp, boo leen joxee nopp ñu dem ci sa biir bopp. Mu ne ndekete li ma gis Ndakaaru, li Macky Sall def, man après bi Macky Sall daanoo laa ko doog a gis, ndax ñii jamono ñiy diaboliser Macky Sall dama leen doon déglu rek ba jotuma woon a lijjanti sax lan la Macky Sall def. Léegi nag seen cuune googu nar a indiwaat Macky Sall ci làng gi, moo tax Macky xam ni ndaw yi nga xam ne ñoom la war a jiital ci combat bi, parce que ñii xeex ak ñoom du politique. Ñii li may faral di wax des fois, Kader wax ko, ma ne ko déedéet, ñii du politiciens yoo xamante ni si da ngay wàcc ci mbedd mi sànnante xeer, tojante bopp, déedéet. Ñii kenn du combattre ñu ak ñoom ci côté boobu. Ñii da ngay combattre ak ñoom ci xam-xam, ci wàllu politique. Boo leen wooyee côté boobu dañuy daanu. Dégg nga Amadou Ba mii na suñu jël bi ñu daanu, Aïssata Tall Sall moo signé woon. Ku ma sa dégg loolu? Ñun ñëpp biñ signé, Aïssata daa signé, ñu jàpp ne dana baax, ñu jàpp ne baax na. Daanaka loolu la wax. Léegi nag voilà, léegi nag da nga leen di yóbbu ci politique ak xam-xam, parce que loolu la ñu tële. Boo leen fa yóbboo kii ku ci mel ni Amadou Anne, bi mu daree débat ba tey fi mu leen di woo, gisaguñ nga benn Pastef bu futti ko fekk si ko ci làng gi mu leen di woo, ci côté xam-xam, ci côté gëstu, ci côté communication, ci côté actualité au niveau international, ci côté naka la nit di yoree état, nan la ñuy doxee kii, ci côté chiffre. Gis nga kenn ci ñoom ku ci fekk seegun Pape Malick Ndour? Ah, Bougane mi nga xam ne bu gëmoon sax, bu tëddoon di nelaw sax xaalis lay gént, léeg-léeg mu génn defal leen benn texte ci naka lañ mën a def ba réew mi am xaalis. Gisaguñ nga kenn ci ñoom ku ko ci fekk si ci débat boobu. Ñoom boo leen opposé foofu nga leen yóbbu. Léegi mu doon benn point. Ñaareel point bi leen di sonal mooy dëkk bu dëgër bi nga xam ni nit ñi ñoo koy jàmbatal seen bopp.
Ci ne réew mi dafa dëgër. Ñetteel bi mooy ñoom seen ñàkk am solution ci jafe-jafe yi nit ñi dund. Ñett yooyu mooy seen moo leen di opposé. Pape Malick Ndour, bu président Macky Sall jëlee cadre yi dénk ko ko, kan moo yoroon cadre yi yu APR? Abdoulaye Diouf Sarr. Bi buñ ko jëlee ci moom dénk Pape Malick Ndour, am na luy xeeñ. Macky Sall du ngaaka. Abdoulaye Diouf Sarr, kañ nga ko gëj a dégg mu wax?
Démissionné na sax ci parti bi.
Waaw, moo tax ma ne kañ nga ko gëj a dégg. Waxuma ñàkk bokk gi de, démission gi leer. Dama ne kañ nga ko gëj a dégg mu wax. Lamine dafa wax léegi lu am solo, mooy ku log ku log logg loggal. Pape Malick bu kii, Pape Malick bu ñu mënee jël cadre yi dénk ko ko ci lu Abdoulaye Diouf Sarr yoroon, Abdoulaye Diouf Sarr na pat luy bëgg a jege 2 ans mi ngi dat ngu. Xawma ndax xam ngeen mu olof boobu wala dat ngu, dat ngu.
Mi ngi
Dat ngu bokkut ak dar ngu.
Mi ngi pusi.
Roosaan roosaan ruusa ruusaanu, xam ngeen ko. Kon xanaa xam ngeen raam. Mi ngi raam jëm Pastef, dox bee yeex. Moom nag moo nar a doon politicien boo xam ne kum jub nga ni ko du fi, parce que mënut a gagné, mënul gagné fenn. Ànd nag Macky Sall 12 ans mënul gagné. Ba muy doon maire, Macky Sall ko ko def. Kooku bu toogee 2 ans noppi, ñu ne ñu jël cadre yi nga xam ne moom lañ ko dénkoon, dénk ko xale bu ndaw muy Pape Malick Ndour, pattam ji yàgg day dat ngu. Waaye moo nar a doon politicien bi gën a sonn, muy fu mu jub ñu ne ko du fi. Beneen bi.
Loolu aussi mooy erreur politicien yu bari.
Si, moo doon seen erreur.
Gagner sa base. Am na ñoo xam ne ay cadre lañ, nekkuñu ay politiciens. Boo leen bëggee def politicien aussi, da ngay indi problème.
Non, moom politicien du cadre.
Voilà, donc il faut loolu aussi.
Moom politique, parce que dafa ñëw Non, xam nga lan, waa, attends.
la, parce que loolu aussi bokkoon na ci. Mais dañ doon xaar ci moom coûte que coûte pour que na gagné fi nga xam ne moo di base am, Parcelle ak Yoff ak yëpp dañ ko mës a xaar. Alors que Parcelle, ku ci nekk xam na taxawaayu Amadou Ba, te dafa lawoon ba dugg ci zone boobu yëpp.
Ma ne bu dee
Donc Amadou Ba, pour nga xëccoo woon ak moom fa, c'était pas évident.
Buy présenté wu.
Li Pastef am ci élection yi ñu génn, législative yi, c'est pas évident pour que Bari defaat ko.
Kader. Abdoulaye Diouf Sarr buy présenté wu, du présenté wu en tant que cadre, day présenté wu responsable politique APR Benno Bokk Yaakaar. Kon dindil cadre gi. Politicien day gagné.
Légitimité politique.
Mooy gagné.
Mooy nga am base.
Am base di gagné, loolu mooy politique. Politique mbubbam mi gën a rëy, grand mbubbam bi gën a rëy mooy mu am base di ko gagné. Bu ko mënta gagné, amatul lay. Diouf Sarr mooy politicien bi gën a gàtt carrière. Macky Sall loolu la teel a xam. Léegi nag Pape Malick Ndour, boo ko dooleelee tuuti, day bokk ci génération bu Bougane, bokk ci génération bu Barthélémy Dias, bokk ci génération bu Pape Djibril Fall, bokk ci génération bu Thierno Alassane Sall, bokk ci génération bu Ousmane Sonko, bokk ci génération bu président Diomaye. Foofu lay bokk. Su boobaa bu ko amee ñu ko accompagner, ku ci mel ni Amadou Anne, ku ci mel ni dame bi nga tudd sànq, Mariam Babou, day daal di doon catégorie gu dëgër goo xam ne bu ñu amee coach bu mel ni Macky Sall ci ginnaaw, da ngay gis opposition boo xam ni tout le temps dañ lay woo ci débat d'idées, pas dañuy dem taali TFM. Nit ñoo xam dañuy génn naan la dañuy taali TFM, nit ñoo xam dañuy génn naan la nañu 72 heures Samba jabari Samba, nañu saaga Cheikh Tidiane. Déedéet, loolu du débat bi. Débat bi mooy li Pape Ngagne Ndiaye wax, mu ni ko bul supprimer, boo jógee ci effacé doo dem. Ñi nekk kaso, génne leen ñu toog ci plateau yi, nga am ay débatteurs yu mel ni ñoom, ñu jëm leen supprimer ci plateau yi. Te loolu yombul, parce que Pastef ñi mu am amul ay débat kat. Pastef ñoo xam ne dañ naan nañ ko saaga, bu jekkee ba Birame Souleye Diop na dem leen saagante ji. Mais dajale ay ndaw en tant que ministre, nga war leen a éduquer ci lenn, muy nañu leen former.
Surtout ay étudiants.
Nañu leen former. Xam nga lu ñu leen ci lu ñu leen di former mooy pétrole bi ak gaz bi. Dañuy fexe ba former leen ci, ngeen mën a dem communiquer ci.
Thérèse dans tout ça.
Très bien.
Ngeen mën a ngeen.
Ah waaw.
At ngeen mën a dem communiquer.
Xaw naa noppi de.
Mu ngi
Ma daaneel, may leen ma ma daaneel.
Président, may ko mu yeggali fii, nga doog a ñëw ci Thérèse.
Thérèse mi nga xam ne dóorul fa yiwut.
Daaneel foofu yow tamit.
Président, boo ñu fi bàyyee, boo demee bàyyi ñu fi, ku ñuy desal? Nga des ak Diomaye ak Sonko. Président dem na te dootul ñëw. Nga naan ñu boo demee bàyyi ñu fi, ku ñuy desal? Yow yaa njëkk a dem président fuuf.
Bàyyi jàmbur moom.
Déet, da ngeen koo tudd rek ma bu ko tudd woon du ma ci dugg. Non mais dama wax ngeen tudd ko rek ma jaar ci moom jàll. C'est-à-dire politique, non, politique laa doon wax ngeen indi ko.
Parce que
Comme politique laa doon wax ngeen indi ko nag, dama ciy jaar jàll.
Parce que quand même.
Ah, doo ci
Léegi daaneleel foofu, s'il te plaît.
Dañ ma may
Très bien, président, bàyyi ko daaneleel foofu.
Waaw, daa cabaxal la, daa cabaxal paas ma.
Xam nga tamit.
Mu ngi liggéey réew.
Ku ñu ràññee woon na bi Macky nekkee au pouvoir à défendre Macky Sall.
Waaw, woon.
Loolu moom, mais quand même loolu wàññeeku na quand même.
Thérèse dafa dem Assemblée nationale, mu ne jox leen ma vice présidence, waa APR bañ ko ko jox.
Loolu tax mu mel.
Amu jàpp njàmb na.
Waaw, mais xam nga Cheikh moom du lay Cheikh Tidiane ba tey ñëw nga ma ci Thérèse. Non, attends, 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 xoolal, dàqal mu naan marul, dàqal ma ngay naan mar. Jox leen.
Mais bi mu am nii moo tax.
Non, xoolal Lamine, Lamine.
Mais est-ce que waa APR ñoo ko jox?
Waaw, non, attends, waa APR ko jox. Thérèse lu mu am APR ko jox.
Sénégal moo ko jox, Afrique.
Thérèse lu mu am APR.
Yow yaa ngi koy dugal yow.
Dama ni dàqal mu naan marul, dàqal ma ngay naan mar. Jox leen ma asgor du ko wax.
Kaay ñu Non, xaaral, non, xaaral, xaaral, xaaral.
Assemblée nationale moom. Modou Fall, doo continuer ci kii bi.
Non, yéen a jaar ci Thérèse, danaa ci wax sama xalaat xanaa.
Bàyyi Thérèse nga dem.
Asgor du ne suuruma. Ñamuma lay wax.
Moo la daa la liggéey.
Xoolal.
Yaa andi lii yëpp.
Ma ne je retire Thérèse.
Asgor waaw, bàyyi naa ko, asgor lay wax man kay, góor ñëpp lay waxal. Asgor du ne suuruma. Ñamuma la sañ a wax, waaye suuruma asgor du ko wax. Dolli leen ma ñaata nit fi nekk te nekkuñ député, yow nga nekk député naan jox leen ma lu ñu lay jox.
Seen biir moom dañuy joxante loolu. Seen
Na dem, na dem naani ndoxum xorom. Li wér te wér daal mooy Macky Sall bu nekkee ci ginnaaw booy yi mu jiital, continuer des ak parti bi, parti bi laajatul ay mobilisation yooyu. Li mu laaj mooy débat wu idée.
Très bien.
Li mu laaj mooy xam-xam. Li mu laaj mooy fekki seen militants yi ak seen militantes yi ci fi ñu nekk, waxtaan ak ñoom, jëm leen renforcer, ñu continuer ba tey.
Am na solo, merci beaucoup. Alors, oui.
Parce que ñett ñu ñu bëgg éliminer ci élection yi ñu jëm, man dama gis ni Bougane lay doon, Amadou Ba lay doon, Macky Sall lay doon.
Non, Macky.
Parce que ñett ñooñu noonu. Ah mais Macky sampal nañ ko ba Macky depuis ñu ngi koy sampal.
Kader, Kader, man Macky góobu ni.
Nu mu seeti encore.
Mais Macky góobu ni bëggaat na ñëw.
Trahison lañ koy topp ba léegi.
Non Kader, Non Kader, xam nga
fu ne wax nañ ko fu ne.
Daal Amadou Ba ak ñoom Papa.
Xam nga lan laa Xam nga lan laa gëm mooy Macky góobu ni bëgg naa ñëwaat ci langue gi ak ni mu demee nii.
Macky moom c'est fini moom.
Xam nga lan moo xew rek mooy.